Asalaamaaleykum mbokki Darou Minane TV, ji leen di ziar baax a baax. Ñu def nag spécial tabaski ndéwénal. Tey jii ñu ngi fii ci kër Maniass Lo, na ma séq ak moom ci waxtaan wu am solo lool. Waaye nag solo si li ko indi lépp dina feeñ ci biir waxtaan wi, ndax bu ñu waxee ndéwénal, waaye ndéwénal bi ñu leen fas yéenee jox exemple lay doon, royukaay lay doon, waaye tamit lu mat a bàyyi xel lay doon, rawatina ak fii jamono ji toll ak fi réew mi toll. Waaye tamit am na ci ñooñ lu jamono jaxasoo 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 du leen tax a ànd ci jaxasoo googu, dañuy dal, waaye wane ci tamit bari na dayoo boo xam ne su ci nit sukkandikoo amaana mu bañ a juum. Loolu yi daal dañu koy jox rek mu nuyoo. Buñ duggee ci waxtaan wi, lu ci bari ci liñ na ma waxtaan dina feeñ ci biir jotaay bi. Sëñ Maniass, ñi ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Badiane, di leen nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di nuyoo mbooloo mi ci sama gannaaw yëpp. Di leen wax maa ngi leen di baalu àq, ci leen di baalu àq, di leen ñaanal cay sàkku ci yéen ñaan. Wax nga dëgg, sëñ Badiane, ñoo ngi def spécial tabaski ndéwénal, di ko defee fii ci kër Maniass Lo. Lu am solo la te def ngeen lu rafetit nag, ca lu ma neex la. Na xam naa ne noonu nga ko waxee noonu, ne da nga wax maanaam li sabab ànd bi ak li ko waral. Ñoo ngi ci biir, bu duggee ba ci biir daan ko gën a leeral bu baax a baax ci kàttanu Yàlla.
Ak sa muy lu am solo, mu mel ni sax xaw nga tàmpe débat bi ci fi ñu ko nar a jëmale, muy bu ñu xoolee ñi suñ ginnaaw, mu ñoo xam ne seen ànd démb la woon ba tey lépp di rafet, li ci kamit nar ko dàq. Waaye tamit lan moo sabab li nga xamante ni xalaat bi, lan moo wundu kuréel gi, lan moo tax kuréel gi jóg ak xalaat bi fan la jógee?
Kuréel gi moom, sëñ Badiane, mën naa na loolu moom depuis ci bi ni ci suñu kilifa la départ woon. Waaye mën naa ne nag li ko gën a dëgëral nag ci noonu la gën a dépendre. Parce que bi ne tout tànk la. Parce que ku juddowut ci dëkk bi bi ngay tout tànk nga fi ñëw. Kon jàpp naa ne bin dalee di ànd ba léegi, mën naa ne kenn mu see wax jàppal diw wala bàyyil diw. Sunu ànd depuis bi ñu nekk gone ba tey lépp dafa rafet. Mooy branché wu ba bi demee ba nekk ay magi jëm nii, ba kenn ku ne samp sa kër nekk fa. Li ko gën a branché loolu ci la bokk.
Li ko gën a branché loolu ci la bokk. Mu mel ni ci way jureel départ woon. Ba tey ngeen koy taaral ci ànd bu rafet. Ëllëg seen i doom wala sax ñi ngi ci jëmbatu. Mu mel ni soxna yi lépp mi ngi ci biir. Waaye tamit bu ñu xoolee ànd bi yomb na, lépp mën na yomb, déggante bi di am. Waaye initiative bi nga xam ne jël ngeen ko mooy fexe ba déggante di am seen biir. Mu mel ni am na geneen buntu, mu mel ni groupe boo xam ne yéen a ngi ci di ko doxal. Waaye tamit mu doon loo xam ne loo initiative bi nga jël sa kër nii ñu def ko ci lendemain tabaski bi. Xalaat boobu, esprit boobu fan la la jëlee?
Xalaat boobu moom mën naa na la ndaje mu ne du ñàkk jàppal diw, waaye mën naa ñëpp ñoo ko xalaat. Parce que jamono ji lëj na lëj, jaxasoo na jaxasoo goo xam ne bii ne comme que ay ndaw lan te ñu ngi dox ca jot mayetu ko. Na ba koy jot di may chaque jour dañ daa ànd nekk benn place. Booba it nag wax dëgg Yàlla ak seegun fii. Léegi nag bi ñu demee ba kenn ku ne xam ne nekk nga kilifa, yor nga sa njaboot, kenn ku ne toog sa kër. Ñu xam ne xel buñ ko bàyyee noonu rek danañ dem ba ànd bi dana suux. Léegi nag ñuy def chaque fin de tabaski ma comme ke leen sama kër, ñu ñëw dajaloo fi ànd waxtaan baalantu àq. Kenn ku ne jox sa morom wàcc, waaye koo gëj a gis-gis ko. Loolu li ko sabab ci la bokk, moo tax ma programme bi nag chaque tabaski dañ koy defee fii. Te loolu ci la bokk. Bi ñu demee ba nga xam ne kenn ku ne denc na soxna, soxna ñu boole leen seen biir, xam na leen nii ñu ànd noonu ngeen di ànd. Yéene nun ñooy yéen, mënuñoo dem bàyyi leen, mënu leen a dem bàyyi ñu. Kon nag dañoo bëgg ànd bi di gën a rafet ba ci suñu sët sëtaat. Ñu continuer di dox loola. Ànd bi nag mën naa na la mbooloo mu ne mënut a ñàkk jàppal diw. Parce que kenn ku ne ci foo taxaw rek mën ngaa présenté sa morom. Kon nag ànd bi boo gisee ñu di koy def nii, danoo bañ ñuy suux di tàqali ko wala kenn xamatu sa morom ci looy dox. Dëgg la, ñu ngi déggante téléphone, ñu ngi bokk groupe di waxtaan, ñu ngi bokk lépp, waaye nag di def léeg-léeg ñu toog waxtaan ni daje, kenn ku ne gis sa morom saafoonteeg moom, da ci am solo lool bu baax a baax. Ba nit ñi xam ne xel ñun ñii li ñuy dox lu dëgg ci nun la. Te looloo tax ma ñu sabab maanaam bisu Tabaski ñu koy daje nii sama kër.
Di ko daje fii.
Loolu la, waaw.
Muy lu am solo loolu, muy xalaat boo xam ne lu baax la ci jamono fi mu toll. Waaye tamit rencontre bi, gise bi dina am lu baree bare loo xam ne da ko gën a taqale jëm yi, donte ni déggante bi mi ngi am. Waaye tamit mu mel ni soxna yi yaa ngi koy wax, ñu am benn groupe boo xam ne ñu ngi ci ñoom it, ndax bu ñu gisee nii ñu ñëwee dafay indi lu baree bari ci kóllëre gu am, ndax nit ay góor dinañ ànd.
Ci seen biir. Waaye soxna yi ba tey day des. Daanaka xewal leen di gisale. Waaye lii ñu def nii dafa mel ni miinante gi seen biir, dafa mel ni ñoom sax, est-ce que ëppuñ leen ñoom lu ñuy gisante?
Waaw, si ñoom ñoo ñu ëpp lu ñuy gisante. Parce que li tax ñu ëpp ñu leen di gisante, ñoom day bari ay ndaje yoo xam ne bi ne ñu ngi ciy dem. Parce que ñoom ñu ngi ci lu mel ne ay natt, ñu ngi ci mel ni lu mel ne ay ndawtal, yooyu yëpp dañ ciy dem. Dëgg la, ñun ñoo ngi dem ci ay xew sax nag, waaye nag comme que ñoom dafa am ñeneen jigéen ñoo xam ne ñu ngi ànd ak ñoom dañ dem ci xew yooyu. Kon ñoom ñoo ñu ëpp li ñuy gisante. Waaye nag gisante bi ñu gisante teewul nag ci sun conseil ci lay dox. Nga xam ne fu ñu dem fu ne dana xam ne ñii ci ñun ñii ñoo tax ñuy dox ci lii. Léegi nga xam ne ànd bi ñuy ànd, ñoom dañu xam ne kat ñun suñu borom kër yi kat ñoo àndoon depuis ba ni tout tànk ba léegi. Comme que dañoo ñëw jël ñu ci jëlin wu rafet di ànd ak noonu. Kon nag ñun ñooñu nag nañ leen ci jàppale, ñuy ànd ànd bu rafet. Ba nga xam ne xel koo gis dana xam ne ñii kat seen ànd bi dafa rafet lool. Ca ànd bi jàpp naa ne kanam la gën a jëm, ca day gën a yàgg, ca day gën a taxaw. Parce que toujours ñu ngi ciy dox doxin woo xam ne bii ne lépp loo xam ne bii ne lu koy jëmee kanam rek ci la dox. Parce que ànd bi mën naa na la du alal boolewuñu, du ak ñàkk boolewuñu, Yàlla ak Serigne Touba ñu boole, ñu doon ay mbokk, ànd nekk benn. Nga xam ne ñooy xàccandoo, ñooy dóorandoo. Na nga gëm ne daal ànd bi na nga gëm ne heure boo ne diw nangam mënoo la déet, na nga jàpp na keneen koo dem daan la déet. Waaw, te keneen koo dem danaan la déet, muy ci jigéen ñi, muy ci góor ñi. Nga xam ne kon suñu ànd bi maanaam day ànd boo xam ne bii ne dañ koy def rek ca Yàlla tax. Te loolu la.
Ànd la te Yàlla tax, waaye mu mel ni ak déggoo gu yaatu am na seen biir, ndax bu ñu xoolee lu mel ni Ceyeen, lu mel ni Poroxaan, dañuy gis même jëmm yi ñooy àndandoo dem. Déggoo googu ak doxalin woowu, ndax dafa nekk loo xam ne dafa am comme ni ko jigéen ñi defee jour yoo xam ne yéen a ngi ciy gisee di ci nasandoo ko ba waral tey jii déggoo googu yëpp mën a am.
D'accord, xëy na ñoo ngi gisee sax, waaye ci maanaam ci ay dem ay ceen ak dem yu dem ci Poroxaan, yooyu yëpp mën naa na la lu ñuy waxtaane la du lu ñuy waxtaane. Parce que man personnellement rek fii ne bu ma woote woon rek daana gars yi da nga bëgg suba ñu def nangam, baat ak tontu la. Amul luñ ciy xaar kenn, amul duñ ci xaar ma Samba, duñ ci xaar ma Demba. Mais nag keneen du dugg suñu biir nag duñu suuxal.
Dëgg la.
Parce que nit ki boo ko xamut munoo jaxasoo ak moom, parce que mun leen a bokk programme.
Dëgg la.
Ñi bokk programme rek ñoo mën a ànd. Fii ne lu coow li bari bari, lu ndaje mi bari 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 bari, heure bu ñu demee ci biir ndaje mi rek am na milieu yoo xam ne bii ne boo fa toogee rek doo firgi, waaye am na ñoo xam ne bii ne heure boo leen demee ba gis leen rek da nga daal di firgi waat nekk waat ca kaw.
Dëgg la.
Mu xam ne xel kon nag li naan bëy wu dagg wu ne morom jalay seeti.
Dëgg la.
Kon nag noonu la sunu ànd di demee fii ne maanaam mbooloo mun mën di daje rek ca gisuñu gisante wun rek na nga jàpp ne firgeegul. Waaye nag bu ñu demee ba gisee nag leen di doog a nekkaat en l'aise, xam ne ñun ñii kat ñoo mën a bokk place, ñoo mën a bokk leen di waxtaane, te loolu lay doon daal.
Xanaa billaay sax dina xaw a nuru ak tooñaale, maanaam du dem ba ci yàgg ngeen toog ne na ku nekk ñaareel.
Si day am, waaw, ba ci ñetteel sax kay bul wàññi te ba ci ñetteel. Waaw.
Ak sa.
Parce que maanaam njaboot gi dafa war a gën a law. Ñu ànd nekk benn. Waaye nag na nga jàpp ne nag képp koo xam ne bii nag dañ lay labali pour ngay dugg ci ñun, da ngay jàpp ne maanaam da ngay mel ne ña fa nekk. Boo munta mel ne ña fa nekk nag sab toog du neex.
Ci jikko ji.
Waaw, très bien. Waaw, parce que nit ki maanaam bu fekkee ne maanaam da ngay ànd ak nit 100 ans, ngeen ànd, ngeen xamante, ngeen xam di coordonné, maanaam kon la ngay jëli da ngay xam kii jikkoom lan la, ndax dana mën a branché léegi wala duñu mën a branché léegi. Te loolooy problème bi. Moo tax ma jàpp na maanaam sunu ànd du sooxe mukk. Parce que lu ñuy doxee lu ne dana xam lu mu doon. Te ku ñuy dem dana xam kii suñ qualité wala du suñ qualité. Te loolu mooy problème bi. Te loolu la.
Dëgg la, muy lu am solo lool. Ndax kuréel gi rek tënku na ci lenn loo xam ne yéen a ngi koy nas, loo xam ne dina nekk benn petite entreprise lay doon, moo xam benn liggéey la boo xam ne dañ koy dénk kenn ci soxna yi, wala soxna yi yore ko, wala tey ci kenn ci kuréel ci góor ñi sax ñu mën ko ko jox, moo xam benn poulailler la boo xam ne àndu démb ñoo koy moom. Mu mel ne yéen événement yi sax lañ fay produire, bu ci ànd bi jëlee ku ci nekk la nga cay jëlee, dina nekk benn recette boo xam ne ëllëg it dina mën a def li nga xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel seen biir, muy activité sociale.
Si xam naa nag société bi moom demagun ba am loo xam ne bii nag dañ koy def di ko liggéey pour muy ñu dool koom-koom. Mais nag ñu ngi dajale loo xam ne bii ne suñ biir la, ñun ñoo koy denc pour bon mën a am loo xam ne bii nag loo moom lañ soxla ci li ñu génne jëfe ko. Ante loolu lay doon. Te dañ koy génne jëfe ko ci su loo xam ne bii nag ñoo ko fa dajale woon denc ka fa, ñu def ko ci suñ biir. Wala keneen koo xam ne bii ne ñëw na, xam na ànd bu yàgg, xam na ci ni ñuy doxee, mu ñëw wax ñu boppam, ñu xam ca nan cay doxee nit suñ biir. Te loolu da ciy am. Waaye nag amagun société boo xam ne bii ne maanaam lu ñuy dajale la muy am koom-koom boo xam ne bii ne dañ koy denc. Àggun foofu, mais nag jàpp naa ne fa leen jëm daal. Te waaw, parce que xaalis bu demee ba toll benn somme bi, dana am foo xam ne da nga koy dugal pour mu dela jër, mu lay jural dara. Te loolu lay doon. Ok.
Dëgg la, jotaay bu mel ni sax maa ngi ci toog ak sama jigéen, bokk ci ñi ma tàggat ci lii, mun na ma waxtaan waxtaan boo xam ne day gën a yaatu. Soxna Lo Sindi di dama koy jox rek yenn question yi mu mën ko indi. Kon tubaarkàlla, doxalal.
Macha Allah.
Jërëjëf mbokki jullit yi, jërëjëf mbokki taalibe yi, jërëjëf itam mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel Daaru Marnaan TV, la chaîne Mouride. Ni ko sunu jëwriñ Sëñ Xaadim waxee rek, spécial tabaski waaye itam spécial ndéwénal, ñu koy amale fii nga xam ne moo di ci kër Serigne Maniass Lo, ci waa groupe boobu nga xam ne ñoo di ànd bu yàgg bi. Tubaarikàlla, jot ngeen a dégg leeral yu am solo yi nga xam ne sëñ Maniass jot na ko fi andi, waaye ñun tamit suñuy laaj dañu koy sos jëmee ko fi nga xam ne moom moo di ci kuréel googu nga xam ne moo di ànd bu yàgg bi. Sëñ Maniass, bu ñu bëggoon a xam ànd bu yàgg bi, ndax dafa nekk groupe boo xamante se ni maanaam nombre nit ñu nga xam ne dañ naan fii la groupe bi yam, fii la ñuy baare. Par exemple, kenn koo xam ne ku mel ni sëñ Xaadim wala keneen koo xam ne doon na dégg ñu naan ànd bu yàgg, mu ñëw bëgg cee bokk, ndax bu ñëwee dina mën a bokk wala da ngeen a baare seeni bunt?
Non, xam nga ànd bu yàgg boo déggee ñu di ko wax, comme que ay tout tànk lan woon di ànd ba ni xele ba léegi ba toll fii ñu toll. Dëgg la, du loo xam ne bii ne lu ñuy baara la, nga xam ne nit du ci bokk, mais nag ci maanaam ci ni ne ànde ci biir dafa am foo xam ne bii ne doo ca mën a bokk, parce que maanaam doo xam qualité bi nan lay doxee, te loolay problème bi. C'est que nag pour ñu ànd nekk benn nii di kaf di ree, kooku amul benn problème, mais nag ànd bi ci boppam dafa am nombre boo xam ne bii ne ci lay am, parce que ñi ñoo daa ànd depuis benn tout tànk ba léegi. Te loolooy problème bi. Léegi am na ñoo xam ne bii ne ñoo daa ànd sax, waaye daa mel ni ñoom soxalu leen. Léegi nag comme que soxla ñu bi dem ba def ko ba dem ba ànd yàgg, ba ànd bi yàgg bi dox nii nag, xëy na demoon nañ ba bëgg a bokkaat nag, waaye nag pour ñu mën a bokkaat du sori.
Du sori.
Parce que danoo jàppoon na du luy wëy. Ca maanaam nit ku li muy def lu ne di magum jëmu gëm ko, li muy def lu ne day wëy.
Day wëy.
Ca gëm naa ne ànd bi depuis ban commencé ànd ba léegi, musuma ci dégg kenn koo xam ne bii ne bàyyil diw wala jàppal diw. Ànd bu rafet la boo xam ne bii ne bi nit tu tànk ba léegi ñu ngi koy dox. Kon nag duñ gis loo xam ne bii ne maanaam nit day ñëw nii rek xamuñu qualité am, ñu daal di koy bëgg a dugal suñu biir.
Dëgg la.
Parce que dan na sa xarit boo ko gëjee gis 3 at, na nga ko moytu ba xamaat ban qualité lay doxee. Sàkkanta koo xam ne bii ne maanaam di ngeen a dox rek, maanaam jàmm boole leen ngeen dox ci dëkk bi ba daje. Kon nag bala ngaa dugg, bala nga kaa dugal si biir, da ngay xam ki nga dugal si biir lan la, te loolooy problème bi.
Seen système ci ni ngeen di àndee, ndax it nag jafewaana ñit ñu nga xam ne dañuy ànd te mësuñ leen dégg ci xeex, mësuñ leen dégg ci xuloo. Des fois dañuy dem sax ba ci biir ànd bi am na ci ñoo xamante ne ni jël nañ ay doom tuddee ko seen ay morom.
Si.
Muy lu rafet. Système bi ngeen di àndee naka la?
Système bi ne ànd jàmm ak salaam. Kenn ku ne na nga jàpp ne li nekk sa poche moomoo ko, na nga jàpp ne li nga yor waa ànd bee ko moom.
Waa ànd bee ko moom.
Bu dee naqara ñoo koy bokk, bu dee bànneexa ñoo koy bokk.
Macha Allah.
Képp koo xam ne bii ne am nga ci situation boo xam ne bii ne taxaw nga ci mun a sa bor, ñoo koy réglé. Kon nag dañuy gëm na ànd bi ñu ànd lépp, kenn ku ne ci li nga yor sa poche moomoo ko, nun ñoo ko moom. Heure boo amee jafe-jafe, kenn ku ne ci la nga yor da nga koy génne joxe ko, ñu réglé suñu situation, kenn ba ñoo xamal dara. Te loolu mooy sunu ànd.
Mooy seen ànd.
Waaw.
Seen système ba tey ci biir ànd bi, ndax yéen a ngi sóoraale li nga xam ne moo di njaboot gi? Ndax bu ñu gisee chaque année ñu daal di ñëw daje fii sa kër gi bu ñu tabaski ba ca suba ga, muy yéen borom kër yi ak itam li nga xam ne moo di soxna yi, ndax yéen a ngi bàyyi waale xel njaboot gi? Ndax ñàkkul ni ñenn ci yéen am na ci ñoo xamante ni seen njaboot ñoo bokk même génération ci wàllum xamante gi, ndax xëy na doomu Maniass Lo mën naa taseeg doomu Abdourahmane Diop, ñu tase ci mbedd bi, xuloo, xeex, rayante, defante lépp ngir ñàkk a xamante moo ko waral. Amaana sax buñ xamante woon loolu yëpp du ci am. Ndax léegi ngi sóoraale loolu?
Si, ñoo ngi koy sóoraale bu baax. Parce que maanaam bu fekkee ne da nga ne da ngay ànd, ngeen di ay tout tànk di ànd ba dem ba am njaboot.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, bu fekkee ne ànd bi da ngeen kaa yam seen bopp, seeni njaboot coordonné woo leen ban ànd nekk benn. Kon kooku ànd bi day daal di suux buñ fi jógee.
Surtout.
Parce que léegi gone yi dañ leen di coordonné, ñuy ànd di xamante, xam ne kii mooy doomi diw, kii mooy doomi diw. Mu dem bu soxlaa doomam da koy yónni ci man, bu ñëwee mu gis sama doom xam ne kii doomi diw.
Macha Allah.
Parce que sa papa Abdourahmane mi am na màggalu dër goog dañ faa dem, bin tasee ma ànd ak sëñ Fallou, mu ànd ak sëñ Jiili. Sëñ Fallou bin ko joxee ñaari boisson ak ñaari ngato, joxuma ko de. Waaye bin demee ba ma tasee ak moom ak papaam Abdourahmane, mu tasee sëñ Jiili.
Waaw.
Daa yëkkati benn boisson, benn ngato bi jox ma ko, ma daa di ree na ko, waaye yow lu tax ñu ànd joxoo ma nga jox sëñ Baye Jili? Mu daal di ree, daan na ma sama rakk, ma ne ko bien sûr.
Macha Allah.
Loolu rafet la. Kooku ànd bu rafet la. Kon nag ñooñu ñooy dem ba coordonné seen bopp, xam ne ñii danoo bokk baay.
Ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey. Te loolooy problème bi.
Macha Allah.
Du danoo ànd nii rek bàyyi njaboot gi, déedéet. Njaboot gi fu leen gisee dañ leen ko war na xam ne ñii ñoo ànd, ñoo bokk baay, ñoo bokk ndey. Te loolooy problème bi.
Da ciy am solo lool. Ci biir ndaje boobu, ndax ci biir kër gi rek la yam? Ndax gis nañu ne sax buñ tabaskee ba pare ba ca suba ga dañuy daal di ñëw daaj daje ci sa kër gi ñu waxtaan. Tubaarikàlla, muy jàmm ju neex joo xam ne waa kër gi ñuy fekk sax seen xol dañ ciy sedd. Ndax ci yow rek la yam wala day wër, bu koritee ngeen dem kër diw, bu tabaskee ngeen dem kër diw, màggal noonu ak yeneen événement ak yeneen événement, wala fii rek la yemandeegu?
Yemut fii rek ci man. Mais tabaski moom fii la yam ci man. Parce que tabaski waxoon na dana moom dañ koy mal ne de tabaski moom chaque tabaski moom ba ci suba fii ci kër gi la.
Fii ci kër gi la.
Ñu nongul ma loola.
Macha Allah.
Ma ne leen léegi chaque kori moom ku soxla ñu jox la ñu ñëw sa kër. Bu booba jàllee ñu jàllaat ci keneen. Ci noonu la ñuy doxee.
Ci noonu ngeen doxee.
Waaye nag du caagi ne maanaam dañuy yem sama kër rek, duñ dem kër kële, duñ dem kër, déedéet. Waaye nag tabaski moom nee naa leen chaque tabaski moom fii ci kër gi lay doon. Waaye nag bu kori jotee kun xool ñu jubu ko rek ñu dem foofa fréquenté fa comme nii ba mu jeex ñu daal di tàggatoo ci jàmm ak salaam, kenn ku ne dem dox ci yitte. Te ci loolu lay doon.
Sëñ Mañas, ngir bañ a guddal jotaay bi tubaarikàlla, ndax itam dañuy bàyyi waale xel li nga xam ne ñoom ñoo di suñu abonné. Macha Allah, nañ leen ko waxee, spécial ndéwénal la fii ci kër sëñ Sëriñ Mañas Lo. Tabaski ba ca suba ga tubaarikàlla, boo bëggoon a yëkkati ay kàddu yu soññee, yëkkati ko jëmale ko ci li nga xam ne moom moo di mbooloo mi, ana lu muy doon? Lan nga xam ne mën ngeen koo yokk ci mbooloo mi ngir mu jëm kanam, wala itam lan nga xam ne mën ngeen koo wàññi ci mbooloo mi ngir ànd bi gën a tubaarikàlla mucc ayib?
Ànd bi li ma ci dolli moo di rek toujours ñuy gën a waxtaan rek, li naan réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am.
Ñàkk a waxtaan a am.
Toujours bi ñu gën a waxtaan rek duñ réeroo mukk.
Macha Allah.
Te sunu ànd day gën a jëm kanam.
Tubaarikàlla.
Comme ni ma la ko waxee rek, sama kàddu gi mooy kàddu ñii ci gannaaw. Ñii ci gannaaw seen kàddu yooyu mooy sama kàddu gi. Kenn ku ci wax rek jàppal na waxaale na mbooloo mépp. Kenn ku teew foo na rek teewaale nga mbooloo mépp.
Teewaale nga mbooloo mépp.
Te looloo tax maanaam mën na la heure bu ñu àndee rek di waxtaan rek mën na la toujours ànd bi lu koy gën a jëm kanam la ñuy wax, mais duñ wut lu koy jëm a gannaaw.
Macha Allah.
Te ci leen bañ a fas yéene dox nag ba suñu sëdd ci dox nag.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal ci leen fas yéene dox moom ci kàttanu Yàlla.
Am na solo.
Waaw, ginnaaw waxtaan bu am solo boobu ñu séq ak sëñ Mañas Lo, dañuy dem rek ci ñi nga xam ne wuy si nañ ko tey, muy ay xaritam andi démb yooyu. Kenn ku ci nekk ban yëg-yëg la am ci bi mu teewee fii, ndax kenn ku ci nekk jàpp naa ne li ci xolam mbégte la, waaye naka lañ ko yëgee dañ ciy dem rek daal ci kenn ku ci nekk ñu laaj ko nan la gisee jotaay bi tey. Oustaz Cheikh Mbacke, tey jii ñu nga ñëw ci kër Mañas Lo, mu mel ni ànd bu yàgg teew fi, nga jóge ba Guédé, lan mooy sababu tànk yi jéego yi ñëw ba fii, lan mooy yëg-yëg bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, di leen nuyu sëñ bi Badiane, di am mbégte bu baax a baax ci question bi. Suñu ñëw fii nag tànki kóllëre la ak tànk mbokk, luy muy lu yàgg nag, ndax ñun ñi daje fii Yàlla dafa dogal ñu àndoon ci ak ndaw bi di ànd di foowandoo, ñoo dawalandoo oto yi findi feer, daan footballandoo, suñ borom boole ñu, ñu dem ba nekk ay mag yor ay kër, mais ñu dundal kóllëre googu. Gaa ñu bari tasaaroo nañ, ñenn ñi dañoo génn, waaye teewul ñi ngi bàyyante xel. Ñi nga xam ne ñi ngi fii ci Daaru Manaan, ñoom ñoo téye groupe bi mu suudeewu bu baax a baax. Benn benn yi nga xam ne génn nañ it, occasion mel ni su amee dañuy ñëpp dajawaat, saafontewaat, kafree. Mañas di ko organiser nag at mu jot, muy lu rafet nag. Bu dikkee ànd ak soxnaam ak soxna yi ñuy fekk si yëpp, ñun ñëpp ñu ànd toog waxtaan, fàttaliku démb, saafonte suñu biir, dundal ak kóllëre suñu diggante. Kon suñuy jéego yi ñu dox ba ñëw fii, jéego yi feddali kóllëre rek la, waaw, ak cofeel gu dox suñu diggante. Waaw kay, loolu mooy li nga xam ne moo tax ñu ñëw fii tey.
Jërëjëf Oustaz, am na solo lool. Soxna Fat Diop, tey jii nga ànd sa teewandoo ak sa moromu soxna yi, borom kër yi, mu mel ni am xalaat bu rafet ñëw def benn ànd bu yàgg. Yéen mu mel ni yéen kuréel googu yéen a ngi ci di ko doxal. Lan mooy kàddu yi mbégte yi?
Xanaa di leen nuyu rek, di leen sant, di am kontaan ak mbégte ci ñoom, ci wàllu jigéen ñi ak suma nijaay yi toog. Mën naa wax ci ñoom lu bari ndax petit ba grand la. Ñu ànd ànd bu rafet nag, ku ci gis ku ci gisul sa moroom rek mel ni yow teew nga.
Ñoom kenn ku ci teew rek teewal nga ñëpp. Ñu àndal ñu boole ñun ñu ñi di seeni soxna nag, ñu doon benn. Ñu ubbil ñu groupe boo xam ne le 6 bu nekk ñu daje pour xamante, pour boole suñ bopp mu nekk benn, ñu di ko doxal. Boole ñu suñ yaay jee nag di yaa bintu, ñu topp ci ginnaawam nag, mu doon suñ yaay ju baax. Ma di leen nuyu nag suñ ñun góor ñi nag, sama nijaay jee di Papa Mañas nag doon ñoom it seen mag, ñoom ñëpp ñu àndandoo. Daal li ma ci mën a wax daal mooy daal man daal jàmm rek laa ci gis. Xanaa di leen ñaanal daal Yàlla yokku leen ba lépp lu ñu yéene ci seeni soxna ak seeni doom suñu borom defal leen ko. Ndax dëgg Yàlla royukaay lañ. Ndax koo
jàng naa nit.
Kenn ku nekk Yàlla yokk soxna yi, yokk njaboot gi, ñu dund ba fekke seen lépp. Ndax ñoom royukaay lañ. Ndax bañ àndee petit ba grand dara ñaawut. Waaw, loolu daal laa ci amoon lu ma ciy wax.
Jërëjëf, jërëjëf Diop. Soxna Bintu, sunu yaay, sunu yumpaañ, sunu lépp. Tey jii mu mel nii lii moom mbégte bu gën a féete kaw sax la ñuy wax, ndax mën nañ ko tuddee mbégte waaye raw na mbégte. Muy mbokki soxna yëpp ñëw, waaye sa borom kër yëpp ñëw teew fi, mu nekk ànd bu yàgg, mu doon loo xam ne exemple la boo xam ne képp ku yeewu ci biir réew ak bitim réew war ngay roy ci loolu. Mu mel ni dañ naan guléet ci ñu koy dégg. Lan mooy secret bi automatiquement?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, surtout borom kër yi. Maa ngi nuyu borom kër yi, kilifa yi góor yi bu baax a baax a baax. Ngeen siyaar leen, jox seen wàccuwaay, ngeen wax déwénati. Nuyu baa ànd bu yàgg bu baax a baax a baax. Di nuyu sama xale jigéen yi nag, sama xale yi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla kontaan naa ci ñoom trop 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 trop. Yàlla xam na ne ku ma ne ci woon suba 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 demal def nangam, donte neexuloo tamit, waaye di nga ko def. Jox nañ ma cër boo xam ne bilaax soxna Romy ma gis sax joxuñu ma ko. Su ma ne leen nañ def ñu def, su ma ne leen nañ bàyyi ñu bàyyi. Su ma woote woon suba la le 6, ne leen suba suba la le 6, ku ci ne da ngay bàyyi sa itte nga ñëw. Te bu leen neexoon na yaa bintu daanaka magewuñu doon, ñoom ñëpp yaay lañuy wax. Woon na Sëriñ Fall, ñoom ñëpp yaay lañuy wax tout. Ki ci Xadi Sekk mi ci jiitu ci laay commencé ba ci ñi ci gën a nekk xale, ñëpp yaay lañuy wax. Ku ma dégg lañ ñaan yaay yaay yaay, sama xol bi sedd ci trop. Ma ñaan kontaan te daal Yàlla na sax dàkk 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 ba suñu sët ak suñu sëtaat di ko ànd ba Sidna Muhammad. Kontaan naa bu baax, damaa mënut a wax nag waaye kontaan naa, waaw, sant naa bu baax.
Kontaan nga, waaye tey jii lan ngay wax ci ñeneen ñi nga xam ne fas yéene ñoo seetaan lii nga xam ne fekkee nañ ko tey, muy spécial tabaski, muy ndéwénal, mu den message booy lancé tey jii ci jigéen ñi si digganteeg seeni xaritu jëkkër, ndax yombul tey jii ni ki sa jëkkër mën na am xarit, waaye tey jii boole gi lan nga ciy dicté?
Xanaa di leen wax ne la moom nit moom borom këram rek moo la nekk royukaayam. Comme la jàppaloo jàppaloo, comme la bàyyiloo bàyyiloo. Man sama borom kër pour man ak xale yi ñii moom, ku ñu suñ borom kër jàppaloo nañ ko jàpp, ku ñu bàyyiloo tamit dañ koy bàyyi. Foofu daal ndigal daal ci lañu wee rek. Ne kontaan bu baax na, wax dëgg Yàlla sant nañ baax, kontaan nañ, damaa mënut a wax rek.
Soxna Penda, ñu gis sunu grand pape moom dafa mel ni daa far jébbal jëmm ji lépp, nga nekk sëriñu xolam. Ngay doog a ñëw gis ànd bu rafet bi, mbokki soxna yëpp teew, lan nga yëg ci lii ak lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, avant tout damay nuyu ñëpp rek, muy sama mbokk jigéen ñi ak sama borom kër yi ma fi fekk, di wax ne nag bi ma ñëwee vraiment kontaan naa, parce que ànd moom dafa neex, surtout ñuy ànd sekk jàmm. Ndax jigéen ñi maa ngi leen di doog a gis, mais comme si dañu xamante ay at. Góor ñi tamit macha Allah. May gën a sant sama borom kër rek bi tax sama xamel gën a yokk, ndax chaque jour rek sa xamel bu ci benn nit yokkoo loolu da te tey sama xamel ay nit yokku nañ ci, te c'est grâce à Pape. Maa ngi ko ci sant bu baax, di sant tamit suñu yaay ju baax ji, moom mi ñu boot njabootee ñu te supporté ñu aussi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan ànd bi yàgg ci barke Alxuraan.
Grand bi la moo tax mu jébbal jëmmam, maanaam léppam, image am lépp daal sa yaa ciy joué, lan la?
Waaw.
Problème bi lan la?
Nag mënuma ko wax parce que jaanu biir la, boo ko yëkkatee day màtt ñu bari.
Waaw, bu tee sa karawaas daal.
Waaw, bàyyi ñu koy biral rek.
Di ko cawee. Sëñ mu dem, mu mel ni tey jii moom liñ mën a jàngate fii bari na, waaye lan nga ñu ci mën a indil loo xam ne ñi ñuy seetaan dinañ ci gën a mën a jariñu, ndax lii moom ñi fi nekk ñi ngi jariñu ci xalaat yi nga xam ne yéen a ngi koy rotal, waaye ñi nga xam ne ñi ngi ñuy seetaan lan lañ mën a jëlee fii rek ak yëg-yëg bi nga xam ne am nga ko tey jii mbooloo mi ni mu teewee tey?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Badiane, ñu ngi leen di nuyu bu baax te leen siyaare. Lii de liñ ci mën a jàngate daal mooy que ne ànd bi nga xam ne sun borom dogal na ñu di ko ànd daal, moo lay wax ne ànd bi moom dëgg la, ndax ànd boo xam ne ba ñuy nekk ay ndaw lañ, Sun borom dogal ñu di ko sàmm, di ko sàmm bañ doon ay muskàllaf. Kon moo lay xamal ne rek ànd bi moom dëgg la, ndax fi ne nii wax dëgg Yàlla doonte jot amatul sax, waaye nag bis bi fexe nañ ba saa boo xamante bi ne tabaski nañ ba ca ëllëg sa dina ñëw daje fii kër Mañas. Te bari na ñoo xamante bi ne kat mel na ne heure bii daaw lañ fi gëjoon. Doonte jot amul nag, ndax jamono ji moo ko laaj fii jamono ji toll la. Waaye daal ànd bi moom ñu ngi koy suuxat nag bu baax a baax ci communication yeeg xeet yoo xamante bi lépp loo xamante bi ne mooy boole ay doomu aadama rek ñu ngi ciy dox. Ndax it am nañ benn groupe WhatsApp boo xamante bi ne comme ni Mañas nekkee président bi, lépp loo xamante bi ne luñ ci war a jàllale ñëpp war koo mën a yëgit, dinañ fexe ba ñi bokk ci groupe bi kenn ku nekk man cee jot ci kii boobu. Loolu daal Xaadim, ànd bi moom dañuy ñaan Yàlla gën ñu cee jàppale, gën ñu ko téyel bu baax a baax a baax, ndax nag wax dëgg Yàlla ànd la boo xam ne dëgg rek ko lal nag, ndax ay ndaw lu ñuy def ba doon ay muskàllaf, jàpp naa ne su ko dëgg lal toon ba naga ni tasaaroo nañ, ndax léegi li téye nit ñi dafa xaw a jafe lool nag. Waaye nag mbir moom booy jàppit lu mu mën di doon rek na ko dëggalal daal, ndax fii ni saa buñ fi dajee comme ni ko Cheikh Mbacke waxee léegi, dañuy kaf di ree comme jamono boobu nañ ko daan defee ca léegi dara amul lu ci soppi, ndax gis nga fii ne buñ fi toogee tooñante bi temps de booy yi kenn ku nekk da ngay fàttali lu baree bare loolu di ko bégee, te kenn ku nekk jàpp naa ne fii ne nii wax dëgg Yàlla ni nga def sa bopp rek nga def sa morom. Kon nag ànd bi daal yaa nañu ci Yàlla gën a jàppale, gën ñu ko téyel bu baax a baax a baax, ndax it lii rafet na lool daal. Ñu ngi ciy sant nag Mañas mi nga xam ne moom moo koy organiser chaque année, te it wax dëgg Yàlla chaque jour mu ci saa boo ñëwee di gën a gis xar kanam bu gën a belli, gën a mel ni daal dafay mel ni yitte woon ak ànd bi bu waaw. Kon nag ñu ngi ko ci sant nag bu baax a baax a baax, ndax vraiment mi ngi ciy def alalam, di ci sonn, di woote leen ne mu dugg ci. Ah, te gaañ it wax dëgg Yàlla moom itam sawar nañ ci ñëw wuy si Mañas. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di ñaan daal ànd bi Yàlla na ko Yàlla sàmm, téyel ñu ko bu baax ba liñ ci bëgg ñu dem ba suñu njaboot ñoom itam di def lu mel nii.
Waaw sëñ Pape Sow, mu mel ni ànd bu yàgg bi moom liñ ci mën a wax bari na, waaye tamit li ñuy gën a soxlawoo tey ji lan ngay yëg ci li nga xam ne amal nañ ko tey jii fii?
Jataay bii nag macha Allah tubarkalla laf cat, ndax jataay bii day jataay boo xam ne nii jataayu démb la, te fa tubaarkalla macha Allah dañ ne bu tey neexee démb tax. Waaye nag tubaarkalla macha Allah fii nga xam ne nii fi la ñu toog tey di kër Mañas Lo, fa tubaarkalla moom Baye Mor Lo doon jëmm joo xam ne nii nag dafa jël lépp nangu ko ngir bëgg doxal mbokk gi ak dundal loo xam ne nii nag fa tubaarkalla macha Allah ñoom ñëpp kenn ku ne da ngaa gane àdduna rek fekk ñoom seeni waajur ànd. Ànd boobee nag ñoom it ñu ànd ci suñu ànd boo xam ne ànd ndaw la ba nii ñu toll fa tubaarakàlla. Yàlla mi nga xam ne dara tëwu ko nag, dañuy ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu saxal ànd bi, ndax kat ànd bii doon na ànd boo xam ne nii démb la, te bu ñuy wax Daaru Marnaan boo ci génnee ñi kenn desatu ci, ndax Daaru Marnaan koo ci dugal fii rek mi ngi ci biir Daaru Marnaan. Kon it jataay bii ñu daan ne lii mënta ñàkk, ndax war na noo dugg ci kër yi balanteex, ñu xalaat ne di dem di baagante day metti, waaye nan woo Mañas nag ci xalaatu boppam bu rafet ak yéeneem ju baax yu mu yéene nit ñi, daal ne ñëw leen sama kër, maa leen ñaan kenn ku ne bu ñu tabaskee ba ca gannaaw suba ga ci guddi bu kenn reere fenn, yéen ñëpp ñaan naa leen ngeen xiifal dikk, bu ngeen ñëwee dinaa leen teeru, dinaa leen dalal, dinaa leen teral. Kooku nag dañ koy ñaanal suñu borom yokk ay xiiwalam, may ko fan wu gudd lool ànd ko wér. Soxnaam yu baax yi ci kër gi nga xam ne ñoom it duñ ko yàq, ndax tubarkalla macha Allah lépp loo xam ne nii rek jox nañ ko te mu war leen ko defal rek dana ko def, dañu ko def na ko Mañas bëggee. Kon nag dañuy ñaan ñoom it suñu borom guddal seenu fan, wéral seeni cër, faj seeni aajo seyir ak baatin. Di ñaanal it soxna loo sunu doom ji nga xam ne macha Allah laf cat tubarkalla. Bu ngeen gisee doonuma koo xam ne nii man na maa taggaate mbaa ma way, dama am góor géer ñoo xam ne géeri VIP lañ. Géeri VIP nag ku ko am war ngaa mën a doon géewlu VIP. Loolu nag moo tax damay noppi, ñoom it ñu noppi. Jëflante bu jotee nag fa tubaarakàlla du ma namm dara. Tubaarakàlla macha Allah Bañ naa ko ba ñoom seen jëmi bopp, kenn ku ne li nga jëf ci man, li nga yéene ci man ci lu baax moo ko ëpp. Kon nag damay ñaan ci Yàlla ak Sëriñ Tuubaa ak borom Daaru, Yàlla may leen ay xiiwal, fan wu gudd ak wér, ba kenn ku ne la nga yéene yaa ko xam, Yàlla may la ko ba nga def ko ba defee lu kawe sa njort ci barkeb Sëriñ Tuubaa.
Sëñ Mañas, ginnaaw bu ñu laajee ñi nga xam ne jot nañ fi teew muy sa xarit yi àndi démb yi, kenn ku ci nekk jotal ay kàddu yéene waaye mbégte mu ci soxna yi, lan nga ñu mën a wax rek ci li nga dégg seeni kàddu?
Sëñ Xaadim, kàddu yi de li ma ci dégg moom, macha Allah, mën naa na la wax jëpp rafet na, am na solo. Muy ci jigéen ñi di ci góor ñi. Xëy na du jër cité ay tur sax, parce que kenn ku wax ku ne yaa waxaale mbooloo mépp. Kon nag li ñu doolee def daal mooy doolee sant Yàlla, doolee ko gërëm, ca xam ne lii ñu am nii du sunu njàmbaar, waaye ñi ko amuti du seenu yaafus. Kon nag nañ ko sant Yàlla bu baax a baax.
Te di ci roy.
Ca xam ne Yàlla mooy seet lu ko soob rek mu def ko. Na am na ñoo xam ne bii ne daanan ànd ci seenu ànd ak siwut fii. Kon nag bu ñu demee ba sunu ànd ak si fii, ban toog di sottante xalaat ni nan ko dolee sant Yàlla bu baax a baax. Li ma leen di sant daal, nan yokk góorgóorlu, yokk amaat pësteef bu baax a baax. Ca xam ne sun ànd bi du jaas mukk, kanam rek la jëm.
Dëgg la.
Nañ leen yokk góorgóorluwaat bu baax a baax. Xëy na mbooloo mi bëreewul noonu de, waaye bari nañu bëgg a am lii ñu am ci mënuñu ko am. Kon nag nañ leen yokk góorgóorluwaat, yokk amaat pësteef bu baax, ca yokk soññewaat. Ba nga xam ne daan dem ba jébbal ko suñuy sëti sataat nag ban koy doxe cam xam ne ci suñu kilifa la jóge woon ba toll ci nit ñi ba ñoom ñooñu ñu koy doxe. Kon nag ñi fi teew ñëpp, tànki dem yeegu dikki, Yàlla na leen ko Yàlla defal aw yiw.
Amiin.
Ci barke Seexuna Seexul Xadim. Képp koo xam ne bii ne ñëw nga fi ren, lépp loo xam ne bii ne bu weer wi del see déwén, Yàlla na ko gën a ful, gën kaa kàttanal, gën kaa man ci barke borom daaru.
Allahumma amiin.
Li may wax daal mooy nañ leen yokk amaat Pastef bu baax a baax. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Na wax dëgg Yàlla, lii ñuy def nii di ko defee fii sama kër gi, maa ci gën a nekk tout tànk. Kon nag bu ñu demee ba di ko fi defee, kooku amal naa leen cant goo xam ne bii ne am na commencement mais amutum yamukaay. Kon nag sant naa góor ñi, sant naa jigéen ñi, sant naa ñëpp. Di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, Yàlla yàggal ko fi, ak sunu xalifa bi Serigne Mbacké Daba Sarr, ak bépp xalifa généraux.
Amiin.
Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi, defal ñu man, defal ñu tal, defal ñu kàttan.
Allahumma.
Ba lépp loo xam ne bii ne mi ngi am ci réew yi doon jàmm ak salaam ak naataange, Yàlla defal ñu ko suñu réew mi.
Amiin.
Ci kàttanu Serigne Touba.
Allahumma.
Yàlla nu Yàlla defal jàmm, defal ñu wér ak mën ak tal ak topp ci barke borom daaru.
Amiin.
Jërë ngeen jëf, sant nañ waa chaîne bi bu baaxee nag, na wax dëgg Yàlla lii macha Allah am na solo lool. Ndax xam naa ne jël gi ngeen ko jël danaan lancé wu ñu bari ñoo xam ne bii na dañ ci def ay royukaay. Kon nag nañ leen yokk góorgóorlaat, yokk àndaat, nekk benn. Kon nag nan jàpp na chaîne bi maanaam du seenu Daaru Manaan rek, seenu àddina bépp la.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla na leen Yàlla lafal leen cat, Yàlla lafal leen làmmiñ, bët bu ñaaw, ba lépp lu ngeen yóotu ci chaîne bi Yàlla jotale leen ci. Jërë ngeen jëf, sant naa bu baax a baax. Sant naa ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen baal ak ci leen di baal ak, di leen ñaanal, cay sàkku ci yéen ñaan bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, lun man ren daal bu déwénee naan man lu ko raw ci barke borom daaru.
Ak sa Am na solo.
Te jërë ngeen jëf.
Ak sa mu am solo lool ci jotaay bi ni ñu ko doxalee depuis ci waxtaan bi yëpp, benn lu ci nekk rek ñu mën ci jàngatee lu bëree bëri. Spécial ndéwénal bi moom, xëy na kenn ku nekk ci ñun ñi ñu seetaan jot nañ seen wàll ci ndéwénal bi, ndax baax na nit ki di dolleeku, te lii royu la, royukaay la, waaye tamit lu ñu mën a jàngat la ngir ci mbokki soxna yi booloo seen i biir, ñi nga xam ne Yàlla dogal na ñu goneendoo, ñu gën di fàttalikonte, nekk benn, di jàppalante, ndax dina baax lool, dina am solo lool nga am xaritu démb tamit nag, loolu mooy nite gi. Voilà, loolu daal mbégte la bu ñu dégloo tamit ñi nga xam ne mu ñu fi teew, kenn ku ci nekk rek su yëkkatee kàddu day mel ni bu kenn waxoon yóbbaale na ñëpp ji nga xam ne sëñ Mañas waxoon na ko, day teew ci seen biiri kàddu. Loolu daal day nekk mbégte mu yaatoo yaatu. En soxna, loo ciy tëj?
Waa kay, jërëjëf sëñ Xaadim, macha Allah, comme noonu nga ko waxee rek, ànd bu yàgg bi am olof ne ànd bu yàgg bi dëgg la, ndax itam tubaarikàlla dëkkandoo jàmm ca gën, bés du ñàkk la ñuy faral di wax. Yéen a ko déggandoo, spécial ndeweneel bi mu nekkoon lu am solo loo xam ne.
Ne ñu ngi ko doon amalee fii ci kër Serigne Maniass Lo. Dégg ngeen kàddu yu am solo yi nga xam ne indil na ko fi, muy ay leeral ak itam tubaarikàlla mbooloo fi daje, ñoom itam seen waxtaan bu am solo lool jëm ci li nga xam ne moom moo di ànd bu yàgg bi. Sëñ Xaadim, mbégte rek lañ ci daal di am ak itam fas yéene cee roy tubaarikàlla, ndax itam fas yéene wala itam doomi diw, doomi diw fexe ba mel ni diw moomu da koo daal di gën, macha Allah. Sëñ Xaadim, yow itam ñu daal lay sant bu baax a baax, daal di gërëm bu baax Serigne Abdourahmane Diop, sunu papa ci wàllum caméra bi, macha Allah, ak itam borom équipe bu Daaru Marnaan TV bi yëpp rek. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen. Baye Ndama Thiaw, borom Xelcom Couture, waa kër borom Njenne, nekk ci marché Daaru Marnaan, tubaarikàlla, moom itam moo jaar ak ñun ci ñaw bu rafet bi, tubaarikàlla. Képp ku nga xam ne bëgg na ci rek, mën nga jokkoo ak moom ci 76 523 21 03, 76 523 21 03, wala ci 77 709 46 35, 77 709 46 35. Mi ngi foofu ci marché Daaru Marnaan, Ndama Thiaw, Xelcom Couture, waa kër borom Njenne. Sëñ Xaadim, tubaarikàlla, jaajëf, sant nañu la bu baax, daal di lay gërëm yow itam, macha Allah.
Ak sax ñawal na la robe bu am solo, ñawal na la robe bu am solo, tubaarkàlla, mu laal perlas bu baax, def tay soutien, tubaarkàlla, ak daal bi ci suuf. Aha, mu am solo, def doore su def ba ca kaw, macha Allah, na ràpp ak jàmm. Mu am solo lool. Man moom ki ma solal sama rakk fi jaar, muy waa Dendey Couture, waa kër Serigne Cheikh Bintu Serigne Fallou, daal di kuppati jox ma, ma daal di koy sol, mu gën maa jàpp.
Ñawal na la lu
Daa mel ni mën naa ci am ñaareel bu ma fawut.
Waaw, macha Allah, te danga ko ci am sax nag.
Kon ku bëgg lu mel nii day dem ci marché Daaru Manaan, Serigne Fallou, waa kër Serigne Cheikh Bintu Mbacké, mu koy def lu am solo, xaritu jigéen ñi ak jeeg ji, di leen daggal lu am solo. Kon daal dañuy daal di am mbégte bu baax a baax. Loolu moo nekkoon spécial ndiwénal fii ci kër Serigne Maniass Lo. Ñu dellu bu baax a baax di gërëm ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel la seen Mouride Daaru Manaan TV. Jërë ngeen jëf. Abdourahmane kon la woon ci caméra beeg montage yaag yooyu yëpp. Jërë ngeen jëf.